Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Dalee na jàmm. Gannaaw ban ko laajte moom kii di Ousmane Sonko ci naan am na ñu ne dafa nekk fële ci Jolof, am ñu ne mi ngi fële ci Ziguinchor. Moom nag à l'instant ma ngi génn fële ci Ziguinchor ngir ni day def promenade ca foofee ca lu jëm ca hôpital bi nga xam te ne moo di hôpital de la Paix, mu di hôpital bu Ziguinchor boobu. Moom moomee nag la ca tegu moo di ni ñii di manifestants yi sax dañoo mujjee ni ko kat faaw nga tourner reculer, waaye daal yëf ya ba léegi ni ñaa ngi fa ci ay milliers de personnes yoo xam te ni jamono ji ña nga ko wër. Naka noonu benn barricade boo xam te ne ñoom ay jeunes defar nañ ko fa, mujjee nañ ko dindi ngir mu jàll ci première bi, waaye ca deuxième ba mel na ni ñi nga xam te ne ñoo di manifestants yi dañoo mujjee ni faaw ñu reculer, duñ ko bàyyi benn yoon mu jàll. Loolee moo di l'instant li nga xam te ne moo xewoon fële ca Ziguinchor. Comme ñu doon laajte kii di Ousmane Sonko ndax mi ngi biir Ziguinchor wala mi ngi dee wala déet, ma nga foofee ci këram googee nekk ca HLM Néma 2 ca fële ca Ziguinchor.
Ñoo ngi noonu, xale yaa ngi noonu, xale yaa ngi noonu. Président Ousmane Sonko, président.